Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu doon ko waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, boycott GFM, événement Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xam ne jamono bi ñu si bari si patriotes yi ñoo ngi koy wax ak a commentaire que ne nag ñoom dañoo boycotté ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, wanewun ay mbiram dara. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñu si bari nag li ñuy gis mooy que ne nag ñoom moom jamono bi xeex ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko si la ñu nekk, comme ni nga xam ne nag noonu la ko kii di Bougane Gueye Dany di defee. Moom nga xam ne moom Bougane, li mu def ñëpp gis nañ ne nekkul yoon, nekkul dëgg, te moom sax xam nañ bu baax a baax que ne li mu def nekkul dëgg. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, te jamono bi nag ñu nekk si ab diabolisation boo xam ne nag ñu ngi koy wëy di ko jëmale si gouvernement bu bees bi. Mu nekk nag mbir yoo xam ne daal na doy waar lool. Ñu ñëw nag dégtal leen ab vidéo bu ama am solo, nekk ay révélation, analyse, waaye jàngat jëm si moom mi nga xam ne Bougane, mbir mi nga xam ne def na ko nag, te mu nekk ay woo xam ne jamono bii mujjee naa këpp si kawam.
Da ngay toog ci émission, mu yónnee la ne la defal man, defal nangam, da koy def, waxal nangam, soo waxul nangam man naam ba mu dàq la. Mansour Diop defe naa leeral na ko. Reewande goo xam ne daana fekk yi tamit benn journaliste mu nekk ci barab, mu daal di ko jël imposé ko alal. Loolu moom am na lu ma ci xam, am na lu ma ci xam, ndaxte yal na Yàlla yërëm sama waaja Njaay Doos. Dafa am bis may saan ma seeti ko keroog, maa ngi jaar ci mati benn mati, def naa léegi nekkatu Sénégal, mi ngi Amérique. Mati boobu nekkoon Walfadjri, mati ñoo xam ñu daan ko ta dàkkentele, xaw ma nan nga xam ne jëkkër ja taali la nekkoon mati. Ala kulli xaal, muy sunu jigéen la woon. Seet naa keroog géejawaay laa njëkk a jaar, jóge fa jaar ci Njaay Doos. Keroog bu ma demee ndeysaan fekkuma soxna sax, mu ne ma nga Espagne. Fi ñu taxaw ci balcon bi, ngi dëkkoon foofu ci rond point bi, foofu ci bala nga ak si daral gi, maanaam rond point boobu ci kii bi rek, super kii bi, station bi nag foofu ci foofu ñuy jaay jën ci kii bi rek, ci nu ma ko mën a waxee daal, bala nga ak si daral gi daal, rond point boobu pour nga jëm, xaw ma nag, damaa miinul Dakar dëgg-dëgg. Ala kulli xaal, ci rond point bi foofu la këram dëkkoon. Ñu xam Njaay doo si bala nga àgg jàmm gën, côté jàmm gën, bala nga àgg si jàmm gën côté defe naa ko mën tudd ci kii bi noonu foofu. Ala kulli xaal, fa la dëkkoon, fa laa ko fekk keroog. Bi ñu waxtaanee ndeysaan, mu daal ne ma fekk ñu waxtaan ci jóge Walfadjri, parce que noonu comme Walfadjri Yàlla dañu fa mayoon cër, ñoom ñëpp fa lañ leen xamee. Ku mel ne Ndiaye Doos moom, Safia Awa Dekon, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape nan, Pape Nga Ndiaye, wax na leen fi ab taaw maa ko tuddal fii ci Italie. Ndeysaan ñëw na ba sama kër, baayam keroog laa àndal bu Kunta Ndiaye. Ndeysaan keroog maa leen yóbbu ci tudd ba fii sama kër, man maa leen jëli leen fi nekkoon, yóbbu leen sa tudd ba ñu tuddi. Après Pape ñëw na fi ndeysaan. Ala kulli xaal, Yàlla moom boole woon ak ñoom Safia Awa Dekon, Yàlla ñu moom boole moom Walfadjri. Bi loolu amee nag, fa laa ko xamee, ma dem nag di ko nuyu, comme ma jógee ci mati tur mati moom mati moom ma leen mati Dieng la defe naa lañ ko daan wax, gën naa ko dégg léegi. Bi ñu demee ndeysaan, mu ne ma Hyundai mi ngi ma yor benn Hyundai yu deux portes, mu ne ma oto bii bugaana ma ko jox, nangam la ma yokkal ci xaalis, wax ma wax ñu waxtaan fa lu bare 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 bare. Loolu yëpp ba mu koy def, xeex Walfadjri rek la woon, façon la woon boo xam ne daan nañ ko def. Da ngay jël élément bu baax nga xam ne Walfadjri rek ko daaw di même téléphone danaa def lu mel noonu. Ala kulli xaal, kooku mooy Bougane Gueye Dany, mooy Bougane Gueye Dany. Ak reewande yàgg na ci moom, yàgg na ci moom. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la jaay reewande démb, ma ne ñi nga xam ne ñoom la jaay reewande démb mooy armée nationale. Am na ñu naan ndeysaan démb sax bi xibaar bi ñëw dañu jàppoon ne dañ ko tere, waaye wallahi ndeysaan liñ jotaat ci guddi gi, defe naa ba texte bi gendarmerie wax génne, defe naa lii gis nañ ko fi démb, dugal naa ko fi démb ci guddi. Ala kulli xaal, lañ ci bind mooy kenn terewu ko, dañu ko dévier, demal jaari beneen yoon, parce que fii nga jëm kat président dafay jaar, loolu lañ ko wax, mu lànk. Léegi nag gendarmerie nationale, defe naa ñi xamut, même buñ la defloo woon lu defuwul, boo xëccee ñoom rek tooñ nga. Loolu defe naa ku xamul dara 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 sax xam na ko. Dama ne ku xamul dara dara sax xam na loolu. Waxoon naa leen ne fi nga mën a tappalee rek mooy bu fekkee ne soluñu tenue sax, nga ne dama ko gis solul tenue nangam nangam, ni ma ko leer net dem, mais ku sol tenue. Beneen bi mu def erreur bi ni ko gendarmerie waxee démb, Nga xam ne moom ndeke dañ ko njëkk a tere mu forcé jàll, parce que moom xawoon na ma jaaxal, parce que biñ koy kar la fa nekk ci gendarme xawoon na ma jaaxal. Ndeke yoote boobu dafa bëtt jàll, ñu woote kar ko. Kar googu ñu ko war moo waral mbooloo mu taxaw. Bi mbooloo mi ñëwee mu del di jaay ak reewande. Foofu nag laa wax ne ki jiite woon commandement bi war a mel xam naa ne ku baax la, ku baax la. Wax naa fi démb ne bu doon police nationale daañ ko gën a toroxal, parce que ñooñu dafa am cër buñ leen war a jox. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen gisee ma ne mënoon nañ ko gën a toroxal mooy yar ko laa wax, mën nañ ko yar, yar gi dëgg la, jàpp ko dugal ci oto, mais lañ ca waroon a teg, donte li ma jàpp sax mooy bi mu duggee ci oto mel na ne ku yaru, mel na ne wàññi na, waaye la ma jàpp gëm ko mooy biñ ko dugalee dañ ko doon dóor manoot ci gannaaw, manoot yi nga xam ne lu mu gën a yëngu mu gën a seere, nga xam ne li gën a dal sa yow, li gën a tane ci yow mooy nga bañ a yëngut, parce que loo gën a yëngu mu gën a seere sa loxo. Loolu lañ ko doon def, dóor ko ko waxuma ci kanam mais ci gannaaw, jàllal loxo yi ci gannaaw, manote ko manot yoo xam ne lu mu gën a yëngutu mu gën a seere ci loxoom. Loolu moo jaaroon yoon, loolu moo yar ko, parce que yar ko yaraale moromam ba boo léegee buñ ne ko taxawal mu taxaw, ndax force reste à la loi. Démb bi ma ko waxee ku mel ni Ibrahima Ndiaye mi ngi ne ma yow yaay wax loolu ndax Sonko. Ma ne ko Sonko maa ngi laaj fuñ ko mas a taxawee ne ko taxawal mbañ a taxaw. Benn laaj naa ko fi démb, defe naa ba tey indiwu ko. Li ma gis ci Sonko ne mooy doon na def nemmeeku tuur, ñu ne ko bu mu fi amee sànni ko grenade, defe naa daw na ba dugg ca keesaa ba fa lañ ko fekk. Gisaan naa fii tamit bi muy jógee nu mu tudd, gisaan naa fii tamit nemmeeku tuur ba nga xam ne ma ngay jógee Ziguinchor, nga xam ne booba Yàlla def na xibaar yu bari maa ngi ko doon am, dafa am benn député bu àndoon ak moom. Moo tax dégg naa dem wax leen loo xam ne dana ci ñëwaat. Aka wax dëgg nag, aka wax dëgg. Démb dégg naa mu ishaara mu ne aka bari lu xew. Wax na leen démb ci compte max ba la tax avocat yi ndeysaan am na lu mu tëm, ndax mën a waxoon na ko, doon na wax ne avocat bi demoon na ba ne ko sax kaay ñëw nga dëkk Dakar. Wax na dëgg, xam nga loolu ci waxtaan wa mu waxtaan wal fajri ca Père Adowaay, waxoon na leen nee woon ne avocat bi dem na ba digal ko ne ko kaay nga ñëw dëkk Dakar, nekk Dakar ci benn côté boo xam ne da nga fa mën a nekk, bu guddee nga boo xëyee nga dem tribunal. Parce que boobu wax na ko li nga xam ne lañu koy def, ndekki yoo tax ci xalaatam téye procédure doon. Te yàgg naa leen wax ne leen ku ne xam na ne def na requête ba taay, xam na ne du am dara, mais gën a yàggal mbir mi, gën a yàggal mbir mi, gën a xëcc temps bi, lépp mel ne moom boppam a tax fekk yoote Sonko soxu boppam taxu ko jóg comme ni ko waxee démb, waaye pour sàmm ak protéger Jomaay moo ko taxoon a jóg. Jomaay nag defe naa bi ñuy xam ne Yàlla def na ne jàll na, defe naa ñëpp xam nañ ne bi mu nee jàll na lu naqari Macky Sall, waaye la ko naqari sax dëgg-dëgg xaqiiqatan du loola. La ko naqari dëgg mooy Yàlla def na bi mu jàllee, askan wi daal di gis ne la ñu yéene jën amoon ci Sonko am nañ ko Jomaay, loolu moo naqari Macky Sall. Waaye ala kulli xaal di wax ne kenn musul gis Sonko ñu ne ko taxawal gendarmerie nationale. Def naa buñ demee ba ci cité kër góor gi, xëy na dem war a dem juma, bañ xëyee ñu ne ko doo dem, nan la def? Dafa wàññi ko dellu toog këram. Loolu defe naa ñëpp a ngi koy fàttali, amul fenn fu mu xëccoog gendarmerie, loolu musa am. Ni ko Bougane defee démb musa am. Te maa ngi xaar kenn koleel ma benn vidéo boo xam ne def na lu mel noonu. Naka noonu ku ne xam na ne xëy na doomam war a jàngi école, ñu ne ko du dem. Pourtant bu leen neexoon ni leen man xanaa ngeen war a téye wala ngeen bari kaay donte wax na ko sax, waaye sama doom lu ci yoonam day dem force, waaye amul, dafa daal di wàññeeku rek ànd ak doomam dem ñibbi këram. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am, loolu mooy li am. Te loolu damay wax ne yàggul, na gën si daaw rek la yàggul, ala kulli xaal yàggul, du lu yàgg. Kon nag di wax ne li nga xam ne Bougane def na ko du lu ñuy rafet, lu ñuy ñaawlu la ci koo xam ne da nga ne da ngaa bëgg a jiite réew. Ñi nga xam ne ñooy force, parce que nee naa la ni ko Bougane defee ma condamné ko. Yaa ngi fàttaliku atam Abdou Aziz, Abdou Aziz yéen a koy fàttaliku atam bi Sonko bi ñu tojee otom bi ci groupe bii ànd juban Sénégal, bi ñu tojee otom ba Abdou Aziz naan bi mu wàccee dafa waroon a jàppante ñoom dóorante ñoom, ma ne ko bu ko defoon ma wedde ko. Yéen ngi fàttaliku loolu, wallahi ci groupe bii laa ko waxee ànd juban Abdou Sakho, ma ne ko su xëccoo woon ak ñoom mu ne du def la jàng karaté dafa nangam, ma ne ko déedéet karaté, ma ne ko li ma doon naqari man de man ma doon jóg mooy ñu ne ko woon ñu koy doon jaay doole mu xeex ak ñoom, looloo ma doon naqari, waaye luñ ko teg mu tegoo ko, loolu wax dëgg fa Yàlla dama ko cee naw, ndax loolu loi Sénégal wala loi ad fii sax moo fi nekk, état li sax moo fi nekk, dañ la koy wax, ndax fi mu toll nii gendarmerie nationale dañoo baax rek.
Bu leen neexoon xëy sa rapport bu ñu bind ci ne suñ jàppante bi démb suñ bouton bu bari dafa dagg. Bouton bu ci dagg bu ne lu leen neex mën nañ ko sanctionné. Et si bouton bi laa wax, mbaxanaam moom wadd, mbaxanaam Bougane mi wadd, bu fennee mbaxana kenn ci gars yi ñu wadd, bu leen neexoon ñu topp ko ci. Parce que xam na ne dañu sol tenue, xammee na leen, xam na ne ñi ay force yu ñu ordonné lañ. Ñoom mu xam na ko, lu mu réew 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 xam na loolu. Kon nag da doon jaay réewande, waaye ragal naa ne jëlewu ca ndam, te it munta jëlee ci lu mel noonu ndam, te it du ca jële ndam ba ila yawmil qiyaam. Waaye ala kulli xaal maa ngi leen di siyaare ka ndokkeel, di wax ne kontaan nañu nag démb ci li nga xam ne moo xew.